Ala jox ko 500 maire bi. Ah, bàyyi ko, waaw. Am. Ginaar 3500 lay jar.
Jaajëf mbokku téléspectateur, comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi fi nga xam ne moo di marché Gueule Tapée, ci fi nga xam ne plus précisément fi ñuy jaayee ginaar yi. Ñu ngi toog ak ñi nga xam ne ñoo di jaaykatu ginaar yi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziar bu baax a baax.
Ñu bëggoon a xam d'abord événement bi naka wàccaay yéen jaaykatu ginaar yi. Alors prix bi fu mu toll?
Waaw, événement bi nag moom instant yi métti na lool si ñun. Ñun ñi koy jaay sax dafa métti si ñun, ndax pour ñu gis ko rek problème la, dafa manqué carrément. Instant yi clients yi bu ñu ñëwee dañuy jàpp ne ñun ñoo koy seeral, alors que fekk du ñun, fi niñ koy amee la quoi. Dafa manqué tellement que instant yi ginaar 3500 moom, 3000, 4000 jëm kaw, 2500 mënatul am léegi.
Ginaar 2500 amul?
Non, 2500 amul.
Actuellement dafa seer.
Actuellement dafa seer, dafa seer tellement que mooy loolu.
Bu dee ginaar naturel wala bu dee poulet de chair?
Bu dee poulet de chair yi 3500, 4000. Bu dee poulet local yi nag moo nekk nii quoi, yooyu tamit ñoo gën a cher parce que àll ba lay jógee. Yooyu ñu ngi koy jaay fi 4000, 5000 ba 6000. Waaw, actuellement daal affaire yi dafa manqué daal, loolu tax mu cher. Waaw, dafa manqué, loolu tax mu cher.
Li ko manqué ci yéen la wala ci gars yi yar la wala ci kan moo nu mu demee noonu?
Non, li ko manqué du si ñun, ci poussin yi la quoi. Xam nga poussin yi bu duggul, ñi war a élever du ñu élever, te poussin bi dafa duggul. Période bi nga xam ne moom la ñu waroon dugal, gars yu bëri dugaluñ ndax amul woon, dafa manqué. Loolu moo waral manquement bi nii. Aliment bi aussi cher na, éleveurs yu bëri daw nañ. Loolu tam da ci kii quoi, da ci joué. Waaw, seeraayu aliment bi ak manquement poussin yi moo waral coono bi yëpp. Waaw, looloo waral coono bi yëpp.
Clients yi ñu ngi ñëw?
Waaw, ñu ngi ñëw, mais métti na ci ñoom quoi. Des fois da ngay gis client yoo xam da nga leen di yërëm sax, ndax dañuy bëgg mais duñ yor. Da ngay leer na ñi bëgg nañ mais yoruñ. Waaw, day métti trop. Waaw, métti na trop.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal yéen tamit.
Lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo siyaar baax.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm baax a baax.
D'abord naka marché bi, xumb na de?
Ah, marché de xumb na, waaye xam nga rek ren ni mu demee quoi. Gis nga affaire yi, ginaar amul. Da ngay taal sa oto, da ngay daw ba jant bi song woon dëppaat rek sa oto noonu, doo gis benn ginaar boo jàpp. Élément bi seer na, poussin amul, marchandise bi daal gisatuñ ko fenn tamit boole si. Loolu moom métti na si jaaykat yi ak ñëpp ak jëndkat yi tamit. Affaire yi prix bi mooy loolu. Boo xoolee nam doon jar gën naa yokk quoi, ndax afa amul. Xam nga lu amul moom il faut day métti daal, pour nga am ko rek problème lay nekk, waaw.
Kon daal actuellement dafa seer.
Actuellement kay seer na ba egg si lool sax.
Prix yi fu mu toll?
Ah, mais ñu ngi koy jaayee 3000, au moins 3500. Gën ngaa yom 3500, ay 3250. Waaw, affaire moom métti na waaye si ñëpp la quoi. Ñun ñii liñ koy jënd dafa yokk ba egg si lool de, waaw.
Clients yi ñu ngi ñëw?
Ah, ñu ngi ñëw, waaye am rek dinañ ñëw waaye amuñu xaalis quoi. Dañuy ñëw wax ba sonn. Am ñoo xam da nga leen yërëm sax, mujj nga wanteer leen ko te du la arrange sax quoi. Métti na moom, ma ne ko métti na lool de, waaw.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, waaw, jërëjëf.
Ba tey mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi fi nga xam ne moo di marché Gueule Tapée, comme ni ma leen ko waxee ci Parcelles Assainies. Xool si woon tey jii li nga xam ne moo di wàccaayu korité bi, ni ñu nekkee di ko wàcc, ñi nga xam ne ñooy jaaykatu soble yi, pombiteer yi, ginaar yi ak dàll yeeg lépp lu jëm ci événement bi. Ñu ngi ci fi nga xam ne ñoom ñooy jaay soble yeeg pombiteer. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Sëñ bi, ñu bëggoon a xam jamono ji wàccaay bi fan ngeen ci toll yéen jaaykatu kii ak prix bi fu mu toll.
Waaw, soble ak pomme de terre moom ren moom macha Allah, parce que période bi fête bi dafa tombé ak période bi muy amee. Kon yaakaar naa ni dara dara méttiwul. Soble bi yomb na, pomme de terre bi yomb na.
Ah bon, yomb na?
Waaw, boo ko xoolee ak yeneen année yi di nga xam ne yomb na, parce que soble actuellement nii prix détail bi 50 la, prix en gros bi 200. Waaw, boo dee jënd sac bi 25 kilos bi 5000 lay jar, kilo bi 250. 25 000, 5000 francs boo ko divisé par 25, 200 la lay dikk par sac quoi. Kon jàppandi na trop. Pomme de terre tamit 7500 la sac bi jar par en gros quoi.
Kon daal fi mu toll nii prix yi wàcc na. Wax nga événement lu neex lool ci séeréer yi, muy xibaar bu neex, prix bi wàcc na. Mais client yaa ngi ñëw?
Non, client yi ñëwul parce que dëkk bi moom, buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul lépp, jafe-jafe am na fi, mooy nit ñi mënatuñ ko par rapport ak yeneen année yi daan am. Fête bu desee une semaine rek marché bi day commencé animé. Yaa ko gisee sa bopp, marché baa ngi nii, kenn nekku fi, amul benn client.
Nit ñi li si ëpp dernier jour la ñuy xaar. Dernier jour bu ko defee, boo lijjantee ba dernier jour rek, boo ñëwee def li nga man quoi. Léegi nit ñi yàqatunu, reyatuñ seen bopp si lu mënut, parce que dëkk bi dafa métti.
Ok jàmbaar, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, seex bi.
Yéen jaaykatu dàll yi, gars yi nee nañ dàll yi seer na.
Waaw, xaw na seer tuuti ah. Waaw, xaw na seer tuuti rek. Waaw, mais client yi moom bu ñëwee moom dañu leen di jàppandal si prix bu yomb daal waaye.
Pourquoi yéen bu ngeen bàyyee ba événement yi jëb si rek ngeen bëgg a yokk dàll yeeg yooyu noonu?
Non, non, ñun bagage yokk, ñun xooluñu événement. Ñun suñu client yi, kenn ku nekk boo ñëwee, prix bi la doon jaay démb ak barki démb, boo ñëwaatee prix boobu leen quoi. Mais nag événement nag bu jegisee dafa am yenn temps daal yoo xam ne faw ñu koy seere quoi, ndax am na yoo xam ne presque événement bi ñu bëri sans daal yooyu la ñuy soxla, moo waral muy xaw a cher quoi.
Clients yi ñu ngi ñëw.
Waaw, clients yi moom instant yi moom ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax a baax waaye.
Pour l'instant prix yi fu mu toll daal yi?
Waaw, daal yi am na 7000, am na 8000, waaw, am na 2000, am na 2500 daal waaye.
Ban la ci jigéen ñi gën a tànn, ban mooy tendance bi ren?
Ren tendance bi.
Bëggoon naa nga génne ko wan ko ñu lay seetaan ah.
Waaw, instant yi moom client yi moom instant yi pour le moment moom jël neen orange quoi. Waaw, orange moom jël neen ko quoi, ndax orange moom dafa xaw a nekk couleur boo xam ne xaw a manqué daal. Waaye orange, waaye orange bëgg neen ko ak bii nii yaa ma gën a xam jaune ak mint couleur bi quoi, ak yeneen genre yi daal yi nii quoi waaye.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax.